Looy ci xale bi nga mooy Niang bu Ndaw?
Waaw, ñaa ci relève bi la bokk. Ndaw la, nangu naa entraîné. Boo xoolee ñaa bi nga xamoon daaw ak bu ren bi, xam ne liggéey rek moom la dimbali nit. Waaw, moo tax ñun góor jàpp ci góor la ñu def quoi, bokk benn bi. Ku xew la ñu ñëw teewal la, dooleel la, ñaanal la suñu borom dafa la ndam.
Mais seen ki nga xam ne mooy Niang yokk na poids de.
Waaw, parce que doole xale boo liggéeyee rek fayeeku. Waaye liggéey moo ko may li mu am nii. Waaw, noonu la demee.
Jour combat bi Niang day ñëw pour bëre wala day ñëw pour xeex?
Bëre dóor lañ wax ah.
Parce que xeex bi ma ci fii assuré na.
Déggoo ma la, bëre dóor lañ wax. Xeex a koy ubbi mais bëre koy jeexal te pare na ci bépp côté.
Jaajëf.
Ok.
Daara jaar naka jàmm ji.
Waaye ñu ngi si am baax.
Taw féex.
Waaw, lan la toogaay bi, lan la?
Waaw, gars yi tapet daw avance bi nii gaan. Avant tout ñu ngi ñaanal Boy Niang ndam. Waaw, di ñaan.
Mais yaa Ada Fass.
Loolu yaa Aay na mais ñemewu ma kooku, du ma mës a jël parce que su ma jëlee moom xam nañ day daal.
Si gars yi wax yàgg na. Nga jël Tapha Mbeur ngir bëri.
Du ma jël. Gars yi bëgguñu jàmbaar de. Lu garaaw la, ay paa la ñuy dem di taam. Man taamu ma fi benn paa, sama ay morom laay bëreel, ñoom nañ ñëw. Suñ ma jëlul heure bii nii si kanam tuuti day gën a metti si ñoom. Barke alxuraan.
Xaalis day yokku, doole gën a bëri.
Waaw, billaay.
Dëgg la.
Damaa bëri suma ay morom, bëri sumay grand. Yaa ngi dégg, mais ñoom instant bii nii nii du ay njaaxa. Dañuy dem ci koo xamante ni carrière am jeex na daanaka benn paa. Waaw, ñu dem di ko jëm. Man bëriwuma ma benn paa. Ada Fass, Mor Kankang, Tapha Mbeur, yaa leen tudd. Moo tax ma tudd leen. Ku ci ñëw bàkke
Mais ñooñu sa adversaire potentiel instant yii nii.
Jël sama adversaire. Te dama fiy bàyyi dem di jëli ji ay paa. Gars ay tapet lañ. Bilaay, ay góor ay tapet lañ. Waaw wala.
Mais sa xel dala si Niang?
Non, ñaa day am ndam, ñoo ànd contact waaj def lépp. Xel mu dal lañ koy yóbbee te suñu borom si kàttanu Yàlla dina ko may ndam incha allah. Aja et moom.
Non, instant moom sant Yàlla bu baax. Barke Serigne Bamba, xel dal na, yow yaa ko gisal sa bopp. Billaahi.
Waaw, liggéey na de.
Li koy ñaan mooy suñu borom suturaal ko, xam nga. Samedi suñu borom suturaal ko, dooleel ko ba li mu bëgg a def mu bëgg ko def. Mais instant bu dee liggéey rek, yow yaa gisal sa bopp. Wóor na Serigne Bamba, dañ koy ñaanal ndam bu sedd guy ci barke Seydina Mohamed.
Yow ci
Yàlla rek yow, alhamdulilah rabbil alamin. Niang bu Ndaw ñu ko gisee wax dëgg Yàlla, macha Allah, pare na ci tous les plans, pare na ci côté yëpp. Ñu koy ñaanal suñu borom defal ko cet rek, defal ko jàmm, defal ko xéwal, defal ko sutura, defal ko adversaire am ba jour ba Yàlla defal ko ndam lu sedd. Li mu waroon def yëpp def na ko, waaw.
Est-ce que xam na ki nga xamante mooy Rëm?
Ah.
Niang, est-ce que xam na Rëm?
Waaw, ñaa xam na Rëm, bu xamuloo Rëm du ko jël. Même bu ko xam ñun ñi xam nañ Rëm. Xam nga ak ñi ne ci équipe bi am na ci yoo xam Rëm. Kon xam nga su ma xamee Rëm day mel ni ñaa xam na Rëm. Kon loolu méttiwul daal.
Mais ñu gis si communication Niang dafa mel ni ku xaw a xeeb Rëm ci côté bëre.
Non, Yàlla tere, ndax moo Rëm daal ay problème ba ñaa mën koo jël. Kon jarul mu koy xeeb, lamb amul xeeb. Day def jom, fulle ba fayda ba Yàlla may ko ndam. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ndam.
Mais Niang yokku na de.
Macha Allah, dafa liggéey rek, xale la, day màgg par ndànk-ndànk. Boo xoolee combat bi passé par rapport ak combat bi, day liggéey, moo tax day liggéey, waaw.
Jàmm.
Am naa jàmm bu wér.
See xale bi yow mooy Niang bu Ndaw.
Waaw, comme d'habitude rek, ñu ko doon waajalee rek. Waaw, bis bi dépassé wu ko parce que topp nañu bis bu ne, ànd naax ñun bis bu ne. Kon bis bi jaaxalu ko, préparé na ko ni mu ko war a waajee.
Mais boobu yokku na de.
Waaw, parce que booy bi tey booy bi sëkku tax moom diire. Waaw, jàpp daan la sëkk moom. Waaw, booy bi yoonam du fii quoi, des na jàpp daan la sëkk booy bi.
Rëm nag daanaka bëri la, am na ay qualité. Niang ay koy conseil ci combat boobu?
Li ñu koy conseillé mooy comme d'habitude rek, lu mu doon indi rek. Xale la, xam na lépp, mën na lépp. Bu ñëwee lu làmb ji laaj rek mu def ko. Dépassé na fi ñu koy conseillé. Waaw, parce que mën na lépp.
Daa rax wala naturel?
Non, xale la, mais kii màggagul sa màggam des na. Màggam des na. Maa leen di ziar bu wér, di leen bëggee. Li ngeen def nice na trop, xale la te li da koy gën a motivé, da koy gën a motivé, li ngeen def da koy gën a motivé. Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Lan nga koy conseil ci premier grand combat bi nga xam ne
Waaw, moo tax ñu ñëw di ko dooleel. Sunu doom la, sunu jarbaat la, sunu rakk la. Ñu ko ñaanal le 19 Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Li war a def nag mooy lii rek, gunge ko ba bis ba. Digg géew bi nag fulla fayda jom moo koy àggale fi morom magam yi àgg. Affaire kenn moom quoi, ku liggéey fayeeku, ku liggéeyul doo fayeeku. Kese moom nag xale la, mi ngi liggéey. Yàlla na ko Yàlla jàppale ah. Yàlla na ko lii rek dafa neex, lii dafa neex ah, dafa neex. Yàlla na ko Yàlla. Waaw. Fii mooy sama seef, fii mooy sama seef, fii mooy sama seef, fii maay borom ah. Yàlla na Yàlla suturaal, Yàlla na Yàlla jàpp. Dama kontaan ci xale yi li ñuy def nii, kontaan naa ci yéen tamit, Yàlla na Yàlla jàppale. Ok.
Maa ñaan yàlla na Yàlla fay coono, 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 coono laa la wax de. Yàlla na Yàlla fay coono, may ko ndam lu sedd guy.
Yow fi mu pare nga moom.
Ñu ànd di préparation. Nee naa ko soo paree man pare naa. Te boo gisee xam ne pare na. Waaw, man maa ngi sama wàccaay di woo waa Géejawaay gépp. Sama combat bi la 27. Eumeu Sène ak ñoom Bombardier war ñoo ëpp supporter. Autorité yi dañ cee war a jàpp, ay ndaw la, amuñu benn métier bu dul làmb, yaakaar si. Ñoon ci dugal seen loxo. Ñaan Yàlla mu defal ñu ndam. Ku ci mel ni Andaw Ndiaye, ñoo ngi koy xaar ci billet yi. Maître Dan bu Abdou Dialé Kane, ñoo ngi koy xaar ci billet yi. Pour ñu jàpp ci baax a baax, nañ ci jàpp dugal seen loxo. Dieyna Badiane, monsieur le maire, ñoo ngi koy jàpp. Bay di ba Fouta Façon, nañ ci dugal.